Mbëggeel des koy suuxat, rawatina ci jamonoy Saint-Valentin. Saay bu tolloo fii, jeeg yi, njegemaar, góor, célibataire comme marié, dañuy daal di fàggu uti cadeau ngir daal di koy jox ñi nga xamante ne ñu moom la ñuy bëgganteel. Ci noonu sax la Sam TV, gaynde de l'actualité, daal di doxantu foofu sa Golf Sud, seeti Nabi Décoration, daal di koy dékk micro bi, waxtaan ak moom ci différents types de cadeaux yi nekk ci marché bi.
Salaamaaleykum, bienvenue chez Nabi Décor Modou Création. Waa Modou Création, Nabi Décor boutique mu ngi nekk fii Golf, pharmacie Golf, en face Balla Gaye. Ànd nag waa Sam TV, kontaan ci ñoom. Cadeau yi, différents cadeaux yi ñuy jaay ci Saint-Valentin bi, am na bouquet de fleurs. Premièrement, bouquet de fleurs am na ay différentes façons, am na fleur taille bu mag ak bu ndaw, am na tamit ay emballage de cadeau à part, am na ay paquet d'emballage, am na aussi ay montre cadeau yi, am na aussi ay bague, am na aussi ay chaîne, waaw, ak yeneen ak yeneen, bari na daal. Li may njëkk a jaay ci bagage Saint-Valentin, dama xool actualité rek li nga xam ne moom la ñuy gën a soxla, ma def la tout indi ko. De fur et à mesure nooy gën a avancé, client yi di la laaj am nga lii, bu ko defee nga dem recherche waat loolu, ut ko, indi ko. Dem na ba nga xam ne léegi ci clientèle bi la dépendre pour bagage yi may mën a jaay ci Saint-Valentin bi. Différence su cadeau yi bëri na, ndax parce que bu dee marié, yaa ngi prévoir di jënd loo xam ne ni maanaam doo am sens interdit. Mën naa ne bu dee célibataire tey jii, mën nañoo ne am na loo xam ne ni parfois ñu ne kooku mën na ko bañ a utiliser parce que célibataire la. Xam nga, man dama koy bañ a wax di yàq tur bi wala nit ñi seen xel di ñaaw, mu ngi ci. Waaw, parfois différence yooyu noonu da ciy am, mais bu dee marié moom amul sens interdit, moom lépp la mën a jënd autant que célibataire bi. Célibataire, cadeau yi muy gën a jënd, fleur, montre, parfum ci la bokk aussi, am na bague, chaîne, caleçon aussi, yaana sous-vêtement, même chemise aussi, chemise. Moo tax ma ne différence su marié célibataire bëriwul ci cadeau yi quoi. Bu dee marié yi moom, ci sama côté man, sama domaine yi may jaay, parce que boo xoolee marié yi li ñuy soxla moom dafa yaatu trop trop trop. Boo ko doon estimer fii ba suba doo fi jógee. Waaw, parce que am na ay yeneen xeetu baax baax yoo xam ne ni bokkut, am na différence tuuti ak yi may jaay man boog ci yi may jaay, comme yi ma jot a limal célibataire yi rek, mooy montre, parfum, chaîne, bague, bouquet de fleurs ak sous-vêtement, caleçon et tout ça, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni mu ngi ci biir, ay surprise yoo xam ne nii daal bu ngeen ñëwee fii rek ngeen koy gis bu soobee Yàlla. Surprise yi yeneen yi ci la bokk, dina am ay chocolat, ay bonbons, xam nga, yoo xam ne ni tey jii koo ko offrir rek dina kontaan. Dina am aussi ay parfum de classe aussi am na fi pour les femmes mariées aussi pour les célibataires aussi am na fi. Affaire yi du affaire culture wala dara, mais tey jii nii boo xoolee calendrier bi dañ ko maanaam alentouré ci lu bari, événement yi bari nañ. Décembre day ñëw, Saint-Valentin, mën nañoo ne sax bu fekkee côté musulman la ñuy wax, ñi naan maanaam bokkul ci sunu wàll wala bokk na ci, mais boo xoolee xel mën na ko nangoo ci benn côté, maanaam lu rafet la, lu rafet la. Boo xoolee décembre, premièrement joxe cadeau, yonte Yàlla instant mu njëkk a bëgg maanaam xale. Tey jii ne xale moo tax boo xoolee copiage bi yëpp foofu la, teral xale ci décembre bi ak yeneen ak yeneen, offrir ay cadeau. Saint-Valentin bu ñëwee, maanaam fête des amoureux lañ wax, parce que am na fête des pères, fête des mères, yooyu yëpp ay fête la yoo xam ne mu ci calendrier bi yoo xam ne nii foofu lañ ko tënk. Yaa ngi comprendre? Buñ gënee ñëw nag ci Saint-Valentin bi, man gisuma foofu inconvénient wala inconvénient bi ni ma koy gisee, maanaam day dépendre ci relation yi. Côté boobu noonu day dépendre ci relation bi, mais ki nga xam ne mooy jaay objet bi, moom pour satisfaire bonheur ñiy couplé, xam nga, loolu moo ko tax a jóg, loolu moo ñu tax a jóg ci jaay koo xam ne nii koo ko jox rek mu kontaan, xam nga, mu savouré, da ciy am solo daal. Parce que bëggante lañ wax, boo koo xës sopp rek, loo ko teral rek doyul, rawatina jigéen. Jigéen day teral góor, góor di teral jigéen, la même chose. Day suuxal mbëggeel, day dundal xol. Waaw, day dundal xol, ndax bañ nañ ko mën a fête des amoureux. Kon bépp amoureux boo xam ne nii tey jii nii amoon nga Jafe-jafe ci sa mbëggeel, mu ñëwaat nga offrir sa copain cadeau koo xam ne xawoon ngeen am tuuti erreur. Tey jii cadeau boobu nga ko offrir du dara sax, mais loolu mën na ko réparer waat. Kon tey jii nii, ki nga xam ne moom mooy contre Saint-Valentin, Saint-Valentin réparé na maanaam relation bi yàqu woon ndax lan? Cadeau bi. Waaw, kon man daal côté boobu noonu gisuma fi inconvénient, ndax lu nice la, lu nice la tamit. Événement la boo xam ne tey jii ñu bëri ñu ngi ci bénéficier wu, ñi nga xam ne ñooy jaay ay parfum, cadeau et cetera. Bëri na cosmétique yi dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Kon bu nekkee fête boo xam ne tey jii maanaam commercialisation bi maanaam day dox, kon avancement la tamit laa koy gisee. Mais bu fekkee côté inconvénient, affaire relation la, loolu tamit day dépendre ci nit ki ni muy dundee. Boo xoolee tey jii, bagage bu bëri bi daan dugg, pour mu gaaw a dugg léegi yombatul. Waaw, ndax avant corona da ngay gis à chaque fois, même bu dee même événement, di nga gis bagage nouveauté sax, même prix bi day am différence par rapport ak corona bi. Tey jii li nga doon jënde bagage à 50 %, tey jii mën na la digg à 70 % wala 80 %. Boo xoolee benn 20 % nga ciy dàq. Kon mën naa ne commercialisation bi am na défaut tuuti côté boobu noonu, dafa xaw a déficit. Ndax lan? À cause de corona. Corona bi moo xaw a yàq liggéey bi tuuti, mais ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, parce que tamit ñu ngi convaincre suñuy clientèle, teel leen a woon bagage yi, xam nañ li ñu bëgg, lu ñu soxla rek, incha Allah bu ñu ñëwee dañ ko am fii seen Naby Décor Boutique.
Naby mu ngi ñuy xamal ni yamul rekk ci wàllum jaay cadeau, wante itam dafay yëngu ci wàllum décoration intérieure. Ak couvre-feu bi, soxlawul sax ngay daal di génn di dem fenn, décorer sa chambre ba mu rafet, wala sax sa néeg nga daal di koy soppi ab restaurant wala sax ak boîte de nuit bu àndee ak ay nuisette yu daal di taaru.
Côté décoration bi moom, xam naa ne dama la ci am yu ma la ñamal rek, ndax décoration moom dafa vaste, yaatu na, géej la goo xam ne ni tey jii ni ku ci nekk maanaam mën na cee inspiré wu, dépendre ci décorateur bi kese. Mais parfois dañuy xel ñaar ni kii décoré kooku moom maanaam mën nañoo ne maanaam moo supérieur ñëpp. Waaw, parce que sunu métier la, sunu domaine la, ndax dañ ci am passion, macha Allah, te amour moo ñu boole. Kon décoration bi mën na nekk soit anniversaire wala mariage, bu ci mënti nekk rek dafa am façon bu ñu koy décorer, rawatina instant bi nga xam ne corona bi, couvre-feu bi, heure bi dafay xaw a gàtt. Kon bu fekkee la plupart ci samay clients yi nga xam ne sax dañuy jënd si bagage anniversaire, ñoom mieux vaut que dañuy teel a installé, def seen installation. Day dépendre nag ci installation bi, parce que am na fekkee ay ballon yooyu noonu yomb na installé, mën ko installé vite fait. Mais fekk da nga bëgg a def dîner tey jii ne bëgg a def à table, mieux vaut que nga teel a dem def sa installation, def dresser table yi yëpp bam normal. Loolu dafay laaj temps, il faut que nga teel a dem def sa installation. Bu ñëwee ci côté chambre pour heure ménage marié yi, loolu heure bi dafa gàtt, heure bi xaw na changé jamono ji, te décoration bi tamit dañ ko valoriser, maanaam am na ay changement yu bëri. Léegi boo xool lépp ay collage la, moo ci ëpp daal, ay collage moo ci ëpp. Kon marié bi, heure bi muy dem di solu ak ki nga xam ne moo war a décorer ci heure boobu noonu, maanaam nekkul heure bu yaatu, heure bu gàtt la, temps bu ndaw. Kon ki nga xam ne moom moo yor liggéey bi day war a mën a teel a dem installé, wala soit client bi nga xam ne moo ñëw Naby Décor Boutique jënd, donte defaluñ ko installation, moom mën a installé boppam, parce que ñun def nañ tout pour satisfaire bonheur client yi. Ma créé samay propre modèle di leen ko envoyé pour buñ ci gisee ñu mën a repérer wu di defar pour mu yomb ci ñoom. Kon mën naa ne foofu avancement la. Boo demee ba soxla échantillon, boo xoolee di nga mën a defaral sa bopp sans autant que décorateur bi di ñëw. Kon mën naa ne loolu avancement la, di nga mën a defaral sa bopp facilement. Day dépendre tamit ci li nga bëgg, day dépendre ci li nga bëgg. Kon différents types de décoration yaa ngi noonu, mën a nekk soit anniversaire, mariage et cetera. Fekkee lu jëm ci lune de miel tamit, comme Saint-Valentin, ah loolu bu la neexee mën nga xëy fajar commencer installer, ndax yaa ngi xalaat papa yenn heures yi di nga war a togg reer, bëgg mu kontaan. Kon il faut que nga teel a jóg commencer sa décoration très tôt pour nga mën a gagner du temps, parce que heure bi dafa gàtt moo tax. Léegi décoration intérieure moo ëpp, parce que man ñun dañuy décorer mariage, anniversaire, mais mariage yi ñu daan décorer sax jamono ji bi nga xam ne foo tourné ci mbedd da ngay gis ñu bâche et tout ça. Waaw, loolu dem na ba nga xam ne léegi maanaam dafa rare daal pour nga gis ci mbedd bi bâche, loolu dafa rare. Léegi décoration intérieure moo xew. Ni mu xewee nag noonu lañ ko valoriser, xool yi nga xam ne maanaam accessoires yi la ñuy gën a soxla pour maison, ñu composer ba mën a génnee loolu. Naby Décor moo gën a yomb le prix, keneen gise ko ne c'est faux pour bañ yenn Xam nga rek, Naby Décor daal, en tout cas lépp lu muy jaay moom prix abordable, moom du jaay lu cher. Sama client xam nañ ci dara. Boo gisee, macha Allah, ñu kuma amoon fi ñu tàmbale ba fi ñu yegg si. Boo xoolee boutique bi nii ni ñu ko installé, xam ne li ñuy jaay moo yomb, moo tax nit ñi di jóge fu nekk di ñëw di jënd si. Fu nekk la ñuy commandé bagage yi muy ñëw, macha Allah daal. Kon prix yi, bu fekkee am na différence ak yeneen boutique sax, mën naa ne bariwul. Prix moom abordable la. Loolu nag du ñàkk, parce que da ngay soxla dara, dugg ci boutique bi, ñu jaay la lii 100 francs, nga dem fee ñu jaay la ko 125, nga dem fee ñu jaay la ko 150. Kon différence bi bariwul, day dépendre ci client bi, mooy xool li ko neex rek mu jënd. Te bu ñëwee Naby Décor, incha Allah dinañ satisfaire bonheur am ba mu kontaan. Naby Décor boutique, ku ko soxla rek da ngay ñëw ba doxantu ba Géejawaay, pharmacie Golf, koñu Balla Gaye, jël su numéro WhatsApp 77 550 47 30. Waaw, boo ñëwee di nga am Naby Décor boutique, dañ la guider fu yomb. En même temps di nga def mode création, bu dee Facebook, Instagram, nga dugg def mode création, incha Allah di ñu am. Kontaan trop, kontaan trop ci waa Sam TV. Kontaan naa ci yéen, ndax yéen a ngi xool li nga xam ne mooy avancé loo liggéey bi, lu nekk actualité tamit yéen a ngi ci dox. Di ñaan Yàlla télé bi mu avancé jëm ci kanam et tout ça. Di wax nag message bi may lancé ñi nga xam ne ñoo jàppale Naby Décor boutique. Ah, man de kontaan naa, parce que ñi nga xam ne ñooy sonn ci yow di jël say photo di ko partager partout, ñooñ moom aw ma seen fay, ñooñ moom mention spéciale. Waaw, su ma limee nag damay jum, parce que boo xoolee 14 régions yëpp ñàkkuñ ñu fa xamanteel. Nit mën na la xam sax extérieur, Paris, Allemagne, fépp, Italie, mu jël sa numéro partagé ko. Kon kooku bëgg na nga liggéey. Kon ci sensibiliser sama moroomu jeunes yi, nañ gën a góorgóorlu, gëm seen waar, bañ a xeeb luñ am tamit, doyloo ko. Incha Allah bu ñu ko defee dinañ gis avancement.
Ak fi réew mi toll, béggal sa waay daal aajowul sax poche bu diis, ndax Naby mi ngi ñuy xamal ni poche yépp ko daal dee àttan na. Ku ci nekk mën nga cee profito daal di marqué sa empreinte ba faw. TV Gaynde de l'actualité di leen jaajëfal te di leen wax bonne fête de la Saint-Valentin.